Mansour it yàlla na Yàlla fay ko, ndax biñ ci waxtaanee moom bokk na ci njëkk a accordé. Te olof dafay wax ni nag bu wóoluwuloon béjjënam du ko wéqatoo. Tabaarakallaa, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ndax sa waa ji dafa metti tànk pareegul. Sa waa ji ak a metti tànk pareegul. Te Seydi El Hadji Malick yonent bi rek. Dama musa ànd ak sëñ bi ñuy dem voyage. Bi ñu ñëwee sëñ Ahmada bi ñuy génn Louga, boobu la am way buy doog a génn, ñu jaar ci station bi ñu jënd essence, mu am way wu muy dégg di dégg boo bëggee yonent faaw nga bëgg Maodo. Maanaam sëñ bi way bi de dañ koo way, waaye way wi mu way de xamul sax lu tax mu way ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga wax sànq zaatam ci yonent bi Alaaji Malick daf ci jeex tàkk. Kon yàlla na Yàlla fay la lool. Nee na ñu ngi lay jaajëfal di la delloo
Waxtaan bi jeexagul, dinañ ñëwaat léegi wéyal ak ay questions xam naa pour continuer waxtaan bi, mais juste di rappeler Haj Mansour, sànq ci suba gis nañ docteur Aloïse bu mu doon def communiqué om, dafa waxoon waxu 16e décès bañ doon wax ni que 15 la. Effectivement ci ngoon jotoon nañ ñu ngi koy gis communiqué buy wax waxu 16e décès, kenn koo xamante ne âgé de 69 ans, dëkk Dakar, moom mu ngi faatoo, mu ngi ñàkkee bakkanam hôpital Nabil Choucair. Donc ci ngoon la tey ci samedi bi le résultat yi ñëw, ñu gis ne que en fait lii di Covid 19 moo ko yóbbu, Haj Mansour. Donc loolu lañ doon ajouté.
Confirmé, waay.
Confirmé, di ko confirmé parce que gis nañ ne que xibaar la bu ñu jot sànq ci ngoon.
Macha Allah.
Ñu wéyal waxtaan bi.
Mi ngoog Oustaz Habib, xol yëpp sedd na ak Alioune Badara. Yaa ngi woon sànq ci turandoo Mansour mi muy di Seydou Mouhamadou Mansour bal xaw mi.
Dëgg la.
Bal xaw mi. Digganteem ak Serigne Babacar dafa am lu bëri lu ci nit ñi wax ba seen génn àdduna sax rawantewul. Nga ñëwul ñu tuut ci diggante Serigne Mansour mu mag muy bal xaw mi ak Serigne Babacar Sy.
Waaw, soxna Alima, bég nañ lool, yal na Yàlla bég.
Allahumma amiin.
Cheikh El Hadj Mansour, yaa ngi doomu Cheikh El Hadj Malick, dañoo bëggante woon. Xam nga lu taxoon ñu bëggante? Mooy ku ci nekk ci sa morom, El Hadj Malick ngay xool ci sa morom. Kooku ñoom ñaar ku ci nekk ci sa morom, kenn rek nga doon xool, mooy Cheikh Seydul Hadj Malick. Moo tax ñu bëggante woon. Naa ci wax benn mbir. Bi maam Cheikh Seydul Hadj Malick génne àdduna, jamono bu gàtt maam Hadj Mansour dafa dem Côte d'Ivoire. Nekk Côte d'Ivoire. Amad Bouya Kay tàggu ko ni ko damay dem Sénégal ziyaare ji Serigne Babacar.
Moo nekkaloon Maodo Côte d'Ivoire.
Moo nekkaloon Maodo fépp, moo fa nekkoon. Même Gabon gii bi fi Maodo di am jàkk, kenn amu fa jàkk, góor gi Ndëri Mbay moo fa am nekkoon. Góor gi Ndëri Mbay moo fa njëkk a sampal Cheikh Al Hadji Malick jàkk. Mi ngi Gabon, leer na nañ. Cheikh Al Hadji Mansour nekk Côte d'Ivoire. Bi mu nekkee Côte d'Ivoire ba góor gi ne ko damay ziyaare ji Serigne Babacar, mu bind xasida ni ko: aya qasida naxwal xalifati qul lahu taqayyara qalbi xayratin ayu xayraati. Wax yow mi nga xam ne yaa jublu sama mag ja di Cheikh Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Seydi Hadji Malick, na nga ko wax ni ko man rakkam Alaaji Mansour dama koo namm ba sama xol bi daa gëlëm.
Ndeysaan.
Dama koo namm ba sama xol bi daa gëlëm. Mos na def tournée moom sëñ Babacar, def tournée bu rëy, am dëkk bu mu jaar, genn góor bind ko fa lettre ni ko dama bëggoon nga jaar fi ziyaar si ma. Mu ne ko nga jéggal ma ba beneen yoon, nga jéggal ma ba beneen yoon. Góor gi bindaat ko lettre ni ko ñu waxantey baat. Cheikh Seydi Aboubacar ñibbi si dajale ay rakkam, Alaaji Mansour, Alaaji Habib, Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, ni leen diw de wax naan moom baat sangam lii la ma tontu. Alaaji Mansour ci tàngaay mu ni bërëxet ni ko kon de rey na boppam. 3 fan ñu teg ci ñu tàggee góor gi. Jamono yàqu nag, moo tax lu baax kenn mënu koo waxee.
Wallaahi dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñu taxaw woon ñoom ñaar. Léeg-léeg nga dégg ñu naan bi Seydi Hadji Malick génnee àdduna, dafa am benn naar bu ñëw Tiwaawan doon fa jiite ajjuma. Loolu 3 fan la bi Seydi Hadji Malick génne àdduna. Maodo talaata la faatu, àllarba, alxamis, ajjuma jot, ñu sol naar boobu, sol ko ba mu rëy, ne ko nattul Babacar Sy mi ñuy wax ni moo donn Seydi Hadji Malick, te 37 ans la am, te am na fi am mag ñu ko mën a donn. Waa ji jiitu ca jumaa ja, naaru Mauritanie, jàng na Ibnu Ashir, xam na ni musaafir juma wàcc na ko.
Mu jiite ca jumaa ja, fexe ba ñu noddal ko mu liqaam, ñu liqaam ba ñu noddal ko mu xutba, liqaam, ñu liqaamal ko mu jiite. Serigne Babacar génn, rakkam ya dar ko, Alaaji Mansour, Cheikh Alhaaj Mouhamadul Habib moo ko daan dawalal, Cheikh Alhaaj Abdoul Aziz, ñu dar ko mu ñëw ci jumaa ji. Bi muy ñëw mu ne ah, mais dafa mel ni jumaa ji day julli te joxewu ma ndigal ngant. Bi mu dugg see fekk naar bi di jiite, mu dugg ci jàkka ji ne asalaamu aleykum, ñépp sëlmal. Mu ne ana góor gi Atumaan Njaay? Mu ne ko maa ngi ni. Mu ne ko yéegal ci mimbar bi. Daf ni ko génnal nga indi yéene juma, nga yéeg ci mimbar bi, ñu noddal la, nga xutba, ñu liqaam, nga julli. Ñu def noonu ba mu jullee ba pare, mu ne mbooloo mi bu kenn dem, ñëpp toog. Mu ne kañ la fi Seydi El Hadji Malick jóge ak Maodo li mu jàngale yëpp ni ci ful la bokkee. Naar bi musaafir la, juma wàcc na ko. Bi ñu dellu si waatee ci kër gi, Alaaji Mansour ñoom ñaara daan añandoo ci jamono boobu, waaye xaal ba dafa yéet ba jaarul foofu, dafa continuer tëju ni fa waa ajaban, fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salaatul jaamiina. Fa waa ajaban yéemu naa, fa waa ajaban kaay leen yéem le ma li cheikhi, waxul li axi sama mbokk mi, déedéet, li cheikhi si sama sëriñ bi di sëriñ Babacar. Laqad ca dëgg-dëgg saluhat yéwénal nga salaatul jaamiina, jullit mbooloo mi. Te walaw laaka, budul woon yow Babacar Si, budul woon yow, salaatun la afsaduha. Ñu julli ba pare, julli gi yàqu ngir complexe.
Wallaay dëgg la.
Ndax nit ku ñuul dafa am complexe ku weex. Kon Seex Al Hadji Mansour amul woon ku dul Serigne Babacar.
Dëgg la.
Mbëggeel googu nag moo dem ba bi Serigne Babacar génne àdduna altine, ajjuma Cheikh Al Hadji Mansour génn àdduna. Muy nag borom cër piir Cheikh Al Hadji Mansour, ndax bis bi muy génn àdduna ajjuma boobu, laata muy génn àdduna dafa woo Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz mu ñëw, mu jox ko torse. Bi mu ko joxee torse ba pare ni ko boo demee jumaa ja na nga jaale nit ñi ci sa tur te bu ma tudd. Mu dem, mu ne ko boo demee nga waxtaan ak ñoom. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na torse bi ma Alaaji Mansour jox, ndakate xaw ma torse bi lu muy jariñ. Ndakate Alaaji Mansour mi ngi may xamal ni ma bés bu ma génnee àdduna courant day coupé, torse boobu lañ may niitee pour dugal ma ci sama kër. Du kenn ci gaay yi.
Sabran qalbukum salim waaw yaa mujibal qawmi suudin wal bayadin billahi sabran aram bonko soxna Njaay mujibal qawmi suudin Alaaji Mansour lawlaaka lawlaaka nabki faqda walidikum يا حاملا كلنا كل الأماكن.
جبل صور تورا جلالة
وواو صبرا أرم بوكو سخنا جاي ويبال خوف سود
Entre parenthèses dafa am lu ma tuddoon.
Mansour sa dem gi mat nañ xalaat.
Bal ma tuuti, dafa am lu ma tuddoon ma romb ko. Te
moo tax xol yëpp a ngi malaat.
Bal ma tuuti rek, yaa ngi tool bi ma la doon wax ci kër Paate.
Yoon fii ku koy jëlaat ba tax ñu tàggoog sunuy
Wax naa Mansour ni ko na wax kilifa gi nañu may beneen jotaay.
Incha allah day am.
Dama ni Cheikh Al Hadji Mansour.
Samedi bii di ñëw la.
Tool bi.
Samedi bii di ñëw la.
Incha allah tool bi laa wax. Tool bi nga xam ni moom la doon bay kër Paate. Bis bi mu fiy ñëw di nganale ji, bay na ko 3 at ñëw fa. Kere biñ ko dalee ci néeg boobu, sama baay moo ma nettali, nee na fi mu nekk ci néeg bi tëdd, néegu ñax, benn jaanu ñàngoor moo tëdd ci wetam.
Seydi Aboubacar.
Nee na bi mu tëddee ci wetam, góor gu ñuy wax Alxaaji Bëja Gaajo, tudde na sama baay doom, moo dugg ci néeg bi fekk Alaaji Mansour fi mu tëdd, jaan ji tëdd ci wetam, mu dem wuti ëllëg dikk ne da koy rey, dikk xàcc bay dóor ci kaw jaan ji. Sama baay nee na ma Alaaji Mansour bu nee kenn xool la day mel ni gayndee la xool, ndax xëy ba bi mu amee woon. Mu ne ko bàyyi jàmbur, da ngay tarbiyu muy tarbiyu.
Ci la way wii afil basitati xayrallahi mahmud.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa bëggoon indi ci tool boobu.
Habib, am na benn Voilà, am na question boo xam ne aussi bëgg naa la ko laaj.
Keroog waaw fa la ko wayee.
Dimension suñu maam Hadji Malick Sy ci xub ci cofeel nga xam ni amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy wax naan fa in dumtu hahuna wa hadna lawlaahu daa sabilu. Te dégg naa aussi ñu ne daf bi mu demee Màkka dafa amoon problème pour ñibbisi, dañ cee jàpp ne dañu woon du jóge ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, yaa Seyda, kontaan naa, ndax nit bu fekkee da ngay laaj ci sa sëriñ, bul laaj ay xuraafaat. Am na yoo xamante ni di ko laaj ñu naan sëriñ bi moo def.